Mu defal ñëpp jàmm ak wér ak sutura. Seydina Omar, tey ci Laxdari bi la ñuy dellusiwaat insha allahu taala. Waaye laataa Laxdari bi dañuy ñëw ci sunu ñamal yi. Wax naa leen ko léegi bi may door ne leen li taxoon fan yi yëpp gisu leen ñu ci waxukaay yi, déggu leen ñu ci waxukaay yi, ba ñu bari ndeysaan di ay am di jàmm ki soppe bu ñu gëjee gis dañuy bind ak a woote di laajte. Nekkoon ci tukki rekk ko sababoon. Ñu ngi nekkoon Maroc ci gàmmuwaat gi, tabaarakallaahu. Looloo sababoon lu mat ñetti émission ngi ni weesu ànduñ cee génn fii ci Seneweb. Ma waxoon leen ne leen léegi sunu ñamali ci sunu yoonu tukki boobu lay dellu, te ñamali dénoncé lay doon, waaye ñamali reeteet, li wolof yi di wax reeteet, bu baat bi diisee lool ci wolof nga tuddee ko artu wala yu ni mel. Tubaab mën na ko tuddee alerte wala sensibiliser wala yu ni mel ci baat yooyu noonu li. Xam ngeen ne kuy génn Sénégal di tukki di jëm réew ak réew, boo jaarul ci yoonu suuf yaa ngi jël yoonu kaw muy avion. Avion Sénégal ne am na ci, ñu tuddee ko Air Sénégal. Yàlla dogal na bi ñuy dem Maroc Air Sénégal la ñu jël. Comme d'habitude, koo wax ne Air Sénégal lay jël mu ne la ah avion bu mën a tardé. Ñun sax nag biñ koy jël xam nañ ne avion bu mën a tardé la, waaye amuñu woon pexe, ndax Royal Air Maroc, man li ma tukki ci Royal Air Maroc di dem Maroc, mën naa ne mi ngi bëgg a mat 20 yoon bu ko ëppul, mat na ko wala lu ko yées tuuti la. 2008 ba léegi maa ngi tukki di jël Royal Air Maroc, mosuma am avion bu tardé, mosul am, wala sunu vol bu nu annulé mosul am. Lu jege 20 yoon laa ne wala lu ko ëpp tukki naa ko di dem Maroc ak ñëw Sénégal di jël Royal Air Maroc. Air Sénégal bi ma ko jël, ba ma koy jël mën naa ne ñaari yoon lay toll. Su ma sañoon su may tukki man ak samay mbokki sénégalais yu bari Air Sénégal la ñuy jël, ndax mooy dooleel sunu réew, mooy dooleel sunu airline ngir ñu mën a jëm ci kanam. Danaa ko wax léegi ci li ma bindoon, maa ngi ko ci wax. Ñu jël Air Sénégal dem, bi ñuy dem wax dëgg tardewul, xanaa tardé na benn une heure de temps yooyu, mais une heure de temps yi ñu ngi ñu teg ci avion yooyu ña nga toog, maanaam heure bi jot na, embarqué nanu, ñu teg ñu ci avion yi ñu toog daanaka waxtu fii ci AIBD bi di xaar, di xaar, xamuñu lu mu. Léeg-léeg ñu toog ba mu yàgg ñaar dugg si teg seen valise toog seen place, léeg-léeg kenn dugg si, waaye daal waxtu def nañ ko, loolu defuñ ko problème. Ñu tukki dem, bi ñu demee bay ñibbisi jógee ko Fès di ñëw Casa, ci yoon wi lañ ñu envoyé message nanu annulé nañ seen vol. Waxuñ ñu ban hôtel ngeen jëm, waxuñ ñu kañ la seen vol di dem, mais annulé nañ ko daal ba jëmmi jamono. Fa lañ yem ak ñun, jeex na. Ñun ñoo dem jëlali suñ bopp fu nu fanaan ba xëy suba teel, ba xëy suba teel. Vol bi ay 9 heures la fa waroon a jóge, ay 9 heures ci suba la fa vol bi waroon a jóge. Ñu toog Casa ba ay midi jàpp une heure, ñu xool gis numéro bu ñu def ne mën nañ cee woote. Ñu jël suñu téléphone woote, am ko góor ku nu jot laaj ko, waaye daanaka tanewuñu ci, mën naa ko waxee noonu. Lu dul daal vol bi annulé nañ ko, kañ lañ war a dem xamuñ kan la, ñu ngi jéggalu. Mais ñun ñu ngi fii, amuñu hôtel, amuñu fuñ jëm. Léegi ban hôtel ngeen ñuy orienté pour ñu dem fa? Désolé, ngeen baal nu jël, amaguñu hôtel. Mais léegi nu ñuy def ak suñuy bagage, ñi ngi nii ci mbedd yi. Ah, ngeen baal ñu de, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, ñu ngi présenté suñuy excuse, amuñu hôtel. Noonu lañ nekkee ni ba daanaka 2 fan.
2 fan ñoo jëlal sunu bopp sunu charge lépp, ñu soog di ñu lijjantil am vol spécial buñ ne lañ ñu dugal. Fekk ñun ñoo jaar feneen am yeneen yu nu lijjanti ba ñu dugal ñu ci benn vol spécial boo xam ne bokkul ak sax ba ñu waajalaat, nga xam ne gannaaw bi la waroon a ñëw. Vol spécial boo xam ne nii ba nga ca duggee ngay gis ne yeneeni xeet, yeneeni nationalité ñoo ëpp ca vol boobu noonu li ñoo xam ne waruñu woon a ñëw Sénégal yem fi, mais dañoo war a jàll, maanaam dañuy jaar Sénégal jàll ci meneen réew. Ñooñu lañ lijjantil utal leen vol spécial. Waaw, vol spécial boobu noonu la ñenn ña ci lañ leen buux buuxal ñu dugg ca biir. Ci laa ne nag lii lu war a saafarawu la. Première ñàkk respect bu Air Sénégal ñàkk respecté ay client am bokk na ci annuler vol goo xam ne dernière minute la koy def, dernière minute. Léeg-léeg mën nga gàddu say bagage dem ba aéroport, ñu soog di la annoncé ne annulé nañu sa vol. Comme ñun jógee ko Fès daw ay 3 heures de temps jàpp 4 heures de temps ci yoon wala lañ lay yónnee message ne la annulé nañ sa vol. Mais liy respecté sa client, àdduna bi yépp airline yi ni ñuy doxee mooy bu ñu annulé seen vol, ñooy jël seeni client ca saasa yóbbu leen ca hôtel ca saasa, dëkkal leen fa, di leen jox lekk ak naan ba keroog ñu am vol bu ñu leen dugal, ñu dugal leen ci. Loolu mooy li normal te mooy li war a am. Mais nun laa ne bi ñu annulé sunu vol lundi ay 12 heures et quelque, ñu woote, dañ ne ñu amuñu hôtel bu ñu dugal, kañ lañ war a dem xamuñ ko. Maroc yàgg naa fa dem, ci laay jokkoo ak ay nit di leen laaj. Am na sénégalais yu bari ñoo xam ne ñoo daggal seen bopp billet pour ñibbi, pour dellu si Sénégal. Maanaam yow fay nga billet bu seer, nga fay ko Air Sénégal, ñu annulé sa vol, amoo pexe, nga dem daggalaat sa bopp vol ci beneen airline lu mel ne Royal Air Maroc. Ñun dem nañ ba nekk di tester loolu pour daggaat billet pour mën a ñibbisi. Royal Air Maroc fees dell la def, amoo place boo gis. Benn bañ gisoon ba ñuy laata nekk di def formalité ak di xool, jël nañ ko, fees na. Mu jóge ñu ñuy jéem a orienté di ñu jaarloo ci yeneen yi ay Air Mauritanie. Seen billet fan la tolloon? Ay 100 000 ci retour kese, 100 000 yu teg ci benn retour. Te am na koo xam ne bu ñàkkee pexe, buñ ko fayloo 1 million mu am ko, da koy fay. Ndax lan? Ñàkk liggéeyam da cee aju. Soo gisee ñu dàq leen États-Unis, dàq ñu arrêté États-Unis, ñoom xam nañ li tax. Waaw, ñaata américain wala sénégalais yuy dund bitim réew nekk États-Unis la Air Sénégal tardel seen liggéey ak seeni business? Te am na réew yoo xam ne nii duñ la jox excuse sunu vol bi moo tardé ba tax na xëy si woo liggéey, dañ lay dàq. Waa léegi Air Sénégal bu tardé ay volam nii mu mel nii nekkee ko ba yàqal ay nit seen liggéey, mais fan la koy dabaatale? Ñaata nit ñoo am rendez-vous yoo xam ne nii rendez-vous business la, ñu war a dem seen ji ay contrat yoo xam ne ay millions lañ ca mën a jële, Air Sénégal tax ñu ñàkk ko. Lii nag jàngoro la joo xam ne nguur gu bees gi bi mu ñëwee def ko fa fekk. Changer directeur nag du ko saafara. Air Sénégal faaw ñu arrêté ko ba régler problème bi, ñu soog di naawaat ci kaw jaww ji. Lu ko mooy fi mu toll nii dañoo nekk ci mëpp mëppal, xam ne jàngoro am na ci Air Sénégal, ñu jël jàngoro ji di ko doxaale. Ci loolu lañ toll fi mu toll nii. Bu yàggul lañ annoncé ne annulé nañ ay réew yu bari yu ñu doon dem. Léegi ay quelques réew rek la ñuy dem. Quelques réew yooyu sax lañ war a annuler, toog vol yi gaare. Su mënta ñàkk muy dem Ndar gii ak di dem Ziguinchor gii di dellusiwaat ci Ndakaaru ba keroog ñuy régler problème bi, mu soog di nawaat ci jaww ji. Mais chaque jour Air Sénégal koo wax day tardé, Air Sénégal dañuy annuler seeni vol di tumurankiloo nit ñi. Mais imaginez ñun ñu nekk Maroc, léegi dem nañ ziyaara ji moo nu yóbbu Maroc, dem nañ ba sunu ziyaar jeex na, ñu ngi war a ñibbi. Mais bu sunu xaalis jeexee, amuñu lu ñu mën a jëlaatee hôtel, amuñu lu ñu mën a jëndee lu ñu lekk ak lu ñu naan. Woo Air Sénégal mu ne amuñ hôtel bu ñu dugal, ñun fu ñu jëm? Fan la ñuy fanaan ci Casa? Dañuy dem jël suñuy valise tëdd ci mbedd yi dafa fanaan. Ah kay, Suñu amul fenn fu nu jëm, amuñu mbokk munu woo munu mën a yónnee xaalis, amuñu xaalis bu ñu delloo, foofu lañ jëm. Te léegi après boo wootee, lan lañ la ci tegal? Maa ngi jéggalu kese. Léegi benn yoon duñ ñu rembourser ñun suñu hôtel ba ñu jëlal suñu bopp wala lañ doon dundee, duñ ñu ko rembourser. Te ñoom ñoo ñu teg suñu tardement boobu noonu la. 2 fan yi ñu tardé, am soxla yi ñu waroon dox Sénégal, am suñuy liggéey ak suñuy yeneen yeneen. Mais loolu noonu la, lan moo nu koy dabaatalal? Te léegi dañuy continuer waat di jaay ay billets, di retard seen vol yi, di retardaat, ñuy tardel Sénégalais yi. Dama ne El Malick Ndiaye, jël leen dogal ci Air Sénégal bi. Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, jël leen dogal ci Air Sénégal bii, ngeen gaare avion yi ba régler problème bi. Lu ko mooy nag, àq dong lañ continuer di ko dundee, àq, ndax lii àq la. Tey sénégalais bi nga xam ne dagg na billet te aller retour la daggoon, sa vol yu tardé, mu bañ a tardé liggéeyam wala business am mu bañ mu yàqu, mu dem daggaat billet, du ngeen ko remboursé. Mais léegi retour am boobu noonu la ngeen jël ko def ko seen compte yi, ngeen bëgg ne kër gi dana dox, mais mënul ne. Air Sénégal bokk na ci li ko jàpp, àq yu mel nii kese moo ko jàpp. Tumurankeloo ay nit, lekk seen xaalis, bàyyi leen ñu nekk di toltalaan ci mbedd yi, amuñu fu ñu leen yóbbu. Lii dong mën na jural Air Sénégal àq. Biñ demee ba ci sunu deuxième jour lañ dem laajte waat di gëstu, ci lañ ñu xamal ne waa mujj nañ jël hôtel, jëlal ko ay nit. Am na yenn ñoo xam ne jëlal nañ leen hôtel ñu nekk fa, mais laataa ñuy jëlal ñooñu hôtel, ñu bari ñu njëkkoon a ñëw jëlaluñ ci kenn hôtel. Ñun ñi ci ñooñu lañ bokk. Loolu àq la. Moo tax bi ma ñëwee laa bindoon sama page Facebook ne jub, jubal, jubbanti, def siiñu lu baax la. Ah, président Diomaye, seen slogan wu nguur mooy jub, jubal, jubbanti. Fii laa toog ci émission daayira bi ne def naa ci commentaire bu yaatu di wax solos jub, jubal, jubbanti. Lan mooy jub? Lan mooy jubal? Lan mooy jubbanti? Moo wax ci ni ma amee solo ne dañ ko war a taf ci bureau yëpp ba fu waay si toll di seen jub, jubal, jubbanti. Alhamdulilah, gis naa slogan bay ngi yaatu fépp ci texte yeeg lépp, na gën a yaatu. Waaye bu mu doon slogan kese de, na doon jëf. Nañ jub, jubal, jubbanti. Ma ne lu baax la. Ma teg ci ne Air Sénégal nag jubul, jubalul, te dañ ko war a arrêté ba jubbanti ko. Air Sénégal jubul, jubalul, dañ ko war a arrêté ba jubbanti ko. Yàq liggéeyu nit ñi rek la fi nekkee. Waaw, yàq liggéeyu nit ñi. Tey suñ mënoon a dékk micro ñi nga xam ne tey ñàkk nañ seen liggéey te Air Sénégal moo leen ko teg, du jeex. New York gëlee ñu doon dem, ñaata nit lañ tardel ay fan ñu nekk ci aéroport di toltolaan? Te li gën a métti mooy doo gis ko waxal. Ñun bi ñu wootee di laajte sax, ndekete numéro bi dañoo tegoon ne numéro vert la, ndekete numéro bi numéro serveur la. Beneen arnaque gi noonu, arnaque laa koy tuddee. Munoo am say client, fayeeku leen aller retour ba noppi, ñu am problème war a woote, nga leen di dugal ci numéro serveur. Man 5000 francs moo nekkoon sama crédit, dama ko woote mu ne pëng jeex. Ci laa soog di xam ne numéro bi numéro serveur la. Loolu bokkul ci respect. Yaa ma jaay billet aller retour, sa vol tardé na, ma lay woo, mais dama war a woote même bu dee fixe la sax, man xam ne fixe la, ma wootee ci fixe bi. Fixe boo ci wootee, xam naa diggante Maroc ak Sénégal nan lay toll. Mais benn minute bu nekk ñu bëgg la dagg daanaka 400 et quelque, loolu serveur la. Ba may wax ba yeggal la sama crédit, suñ wax ja sax jotu la yegg la, suñ crédit ne pëng jeex. Ci laa soog di xam ne ndekete man serveur laa doon woote. Léegi ma ne dañ ko war a arrêté ba jubanti ko. Ma ne Maroc laa jógee, ñu annulé sunu vol 2 jours, joxuñ ñu hôtel, waaw, waxuñ ñu dara, waaw. Boo wootee ñu naan la ñoo ngi jéggalu. Man leen arrêté waay. Waaw, ci laa bindaat ci commentaire bi ci suuf ne loo bëgg-bëgg Demba day fekk ma Demba gën laa bëgg boppam. Loo bëgg-bëgg jël Air Sénégal ngir ne da nga bëgg sa réew, bëgg lu jëmale kanam sa avion réew, day fekk ñoom ñu gën la bëgg seen bopp. Sénégalais bu ne fierté lay am ci jël avion réewam buy tukki, loolu fierté la. Sama avion réew laa tukkee, fierté la. Man su ma sañoon, millions yi nga xam ne nii ba ma dalee tukki ba léegi maa ngi koy def ci Royal Air Maroc, mais ma def ko ci Air Sénégal. Ne waaye nag day fekk sa avion réew jag. Ñaata sénégalais ñoo ñàkk seen liggéey wala ñu perte ay millions te Air Sénégal teg leen ko? Mooy li ma doon wax léegi ci ginnaaw, bindoon naa ko. Ñaata Sénégal ñoo dagg billet Air Sénégal ba noppi ñu annulé seen vol, ñu annulé seen vol yi, nga bàyyi leen fa dem Daggaat beneen billet ci beneen airline te duñ la rembourser. Tey soo daggaatee billet fekk ñoom ñoo tardé seen vol, duñ la rembourser, duñ la rembourser. Waaw, ku dul rembourser hôtel, nooy rembourser billet? Léegi loolu noonu la du àq joo yorel nit. Ma ne ak yii àq yi rek mën naa daaneel Air Sénégal, àq yi donc mën na ko daaneel. Jàngoro ji mi ngi bëgg a yàgg te mi ngi gën a law. Nañ ci ut pexe ci lu gaaw balaa gën a law. Te pexe mi bokk na ci taxawal avion yi ba jagal kër gi mu soog a tàmbaliwaat. Loolu bokk na ci pexe yi, ci solution yi la bokk. Solution yi nekkul taf yëngal, te ci taf yëngal rek la Air Sénégal nekk ni. Xam nañ ne am nañ problème yu rëy rëy rëy, waxuñ ko Sénégalais yi, continuer di jaay ay billets di leen dugal ci avion yuy tardé. Soo waxee ñu ne yow kër goo xam ne da ngay louer ji ay avion, mooy sëñ bi mënatoo dem toogal. Ba ci nii lañ tegee coono ujaa ji nga xam ne ñoo doon dem di aji màkk. Coono bu rëy la leen Air Sénégal teg, bu rëy rëy. Ren ci aj gi nii moom la leen teg. Waaw, kër goo xam ne nee nga da nga am airline ba noppi, sëñ bi, chaque instant ñu ne avion ba daa panne fee, daa dugg fële, loué nañ beneen vol, nangam nangam. Mais gën a suux rek, gën a suux. Wolof nee na ku mënul bawoo lu yàq yowa, ku mënul bawoo lu yàqu yawa. Ah, ñu jeexalee nag ñaan ni Yàlla na ci Yàlla def sutura ba kër gi bokk ci këru avion yi nuy tudd ci àdduna bi. Waaw, loolu mooy suñu yéene, moom la ñuy ñaan tamit rëq-rëq yi Yàlla saafara ko ba këru Air Sénégal bokk ci kër yi ñuy tudd ci àdduna bi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, am ci yaakaar, waaye nag day fekk ñu tegi jéego, te tegi jéego nekkul changer directeur. Waaw, bi ma déggee nguur gi bees yi ñëw na, ñu ne changé nañ directeur bi nga xam ne moom moo jiite woon Sénégal Airlines, ci saa si laa wax ci sama xel ne du moo koy saafara. Kër gi du problème mu directeur kese, mais problème mu gën a xóot loolu la, mooy kër gi moo toll ci di suux, te suuxam gi laajut avion yi continuer di naaw ni dem fu ne, di tardel nit ñi, di leen jëlal ay hôtel ñu fay nekk. Mais loolu beneen charge la buy dolleeku ci Air Sénégal sax. Même bu ñu doon jëlal seen client yépp hôtel, mais mënoo dëkk ci jëlal say client hôtel. Këru avion yi koy def day fekk ñu am benn problème. Am na dëkk boo xam ne ma ngay taw, ngelaw lu bari am na fa, mënuñoo dem heure, mënuñoo nangam nangam. Waaw, annulé nañ seen vol, ñu yëkkati nu mu tuddati, jox leen hôtel, jox leen transport ba ñoo ko yor, seen lekk ak seen naan. Yu mel noonu day am, mais nekkul lu ñu dëkk. Mais Air Sénégal mën na dëkk ci di tardel ay client. Te li gën a naqari léeg-léeg mooy doo gis koo waxal. Waaw, tey man mi nga xam ne am naa email, ñu yónnee ma ko ca, ma mën koo lire. Mais am na koo xam ne nii, xam nga ne fu mel ne Maroc amul email. Ñu bëri ñuy dem Maroc ay mag, ay mag lanu. Ñu bëri ñuy dem Maroc di ziyaare ji ay mag lanu, xamuñu lan mooy boîte email, xamuñ ko. Léegi kooku bu daggoon billet, doomam daggal ko, moom kese moo demoon góorgóorlu, amul, xamul lan mooy boîte email. Léegi nga yónnee email ne dagg nañu wala annulé nañ volam, mais day gàddu otoom dem ba aéroport. Léegi diggante Casa ak aéroport daanaka da nga fay lu jege 15 000 francs pour oto yóbbu la fa. Léegi ca saasa ba nga demee ñu ne annulé nañ vol ba, ca saasa ñu ne amaguñu hôtel bu ñu la dugal. Léegi da nga war a jëlaat hôtel ba oto beneen 15 000, war a dellusiwaat. Fan ngay dellu utaliwaat sa bopp hôtel? Suñu deuxième jour la am kenn ku ñuy waxal, ci la ñuy wax ne moom oto lay dawal diggante Sénégal ak Maroc. Ne ma lu mel nii fan yi def nañ ko ba benn maire, maire la wax wala pas maire sax la wax, maire, benn maire la wax ne dane woon day dugg ci otom bi ñëw, mënatul toog Maroc, day ñibbi Sénégal. Mu ne ko maire, oto bi ay 4 jours 5 lay def ci yoon wi. Mu ne ko moo xam lu mu mënti def, waaye moom mënatu fee toog, day ñibbi. Ñu ja wax wax mujj gi doomam ju nekk bi ci réew moo woote daggal ko billet ci beneen airline, ci la ñibbee Sénégal. Xoolal àq yooyu noonu la Air Sénégal di ko teg nit ñi. Waaye arrêté leen, waay, arrêté leen. Waaw, su ko defee lii reeteet la woon boo xam ne nii mënul ñàkk ñu reeteet ko ngir ñu ko war a dégg dégg ko, ñu jéem a seet nan la ñuy dimbalee ñeneen. Te maa ngi woo ñëpp ñuy tukki, moytu leen Air Sénégal ci jamono yi, moytu leen ko de. Man de damay ñaan Yàlla kër gi demaat ba jag, aha, may am fierté di tukki ci Air Sénégal, di dem di ñëw. Waaye Air Sénégal moom fase naa ko ba jëmmi jamono. Waaw, maag sénégalais yu bari nag.
Sénégalais yi sax léegi boo nekkee jàmbat Air Sénégal noo teg, ñenn ñi ci dund dañ lay yedd, dañ lay yedd naan yéen a ngi jël Air Sénégal ba tey, yéen a ko def de. Man de ñooñu pare naa ci ñoom, lañ ma def. Koo wax mu ne lañ ma def. Léegi ñu ne muux nag noppee ko, kenn du ci wax, ñu continuer di def li ñuy def. Mais arrêté leen waay, àq baaxul, yéen a ngi gàddul nit ñi àq. Air Sénégal sonal ngeen nit ñi trop. Waaw, sonal ngeen nit ñi trop. Waaw, yal na Yàlla doole ñu sutura. Su ko defee loolu moo doon ñamale gi. Ñu dugg nag ci sunu thème incha Allah. Ni nga ko waxee léegi ci ndoorte li, suñu bind bi ci Laxdari bi la ñuy wéyal. Ñu ngi tolloon ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy waxee ci li ñu tere ku am janaba ngir mu